Daaru Salaam ca kanam yitte woon na lool ay ndawam ngir ñoŋal seenug liggéey. Bu ñu nee Daaru Salaam ca kanam, kuréel la goog dañoo bennoo ànd ngir taxawu Daaru Salaam ci lépp lool soxal na ko, muy juma wala daaray alxuraan ak ndox wala bërëbu fajukaay lu mel ni poste de santé wala hôpital ak yeneen yu dul yooyu. Ngir matal lii nu naan nag ci li ñuy woowee képp kuy yeewoo Daaru Salaam, muy góor wala jigéen, ñu soxlawoo limub 100 ci ay góor, maanaam 100 personnes, ku nekk ñi sas la 200 dërëm weer bu nekk. Daaru Salaam ca kanam soxla woon it 100 buñ tofal 50 ci ay jigéen, maanaam 150 personnes, ku nekk ñu sas la 100 dërëm weer bu nekk. Yow mi bëgg tàbbi ci liggéey bi, da ngay jënd carte bi di tegtale sag bokk ci liggéey bi. Carte boobu nag noo ngi koy jaayee 200 dërëm. Yow mi ko bëgg, mën ngay woo Mouhamadul Amin Seck ci numéro bi 77 533 35 73. Ngir yombal seenug liggéey, fu way nekk ci biir réew mi ak biti réew, mën na koy jaarale ci Orange Money, numéro Moustapha Seck, 77 053 58 07. Na ngeen déglu yéen ñuy xalam, ma xamal leen Daaru Salaam ca kanam kuréel la goog ak sosoom weesuwul liggéey dëkkam. Moo tax mu woo ay ñoñam, góor ak jigéen ñépp lalam, woona magam te woo ndawam ngir soqali ab dëkkam. Ku wuy si nag na xama xam lu man di jëf boppam na xam, ku wuy siwul yaa xam du tee Daaru Salaam jëm ca kanam.